Kon tey ñi ngi war a tàmbulee awwalu ma awjabahu rrahmaanu qataan ala al mukallafi al imaanu. Mu ne awwalu ma njaal beenug la nga xamante ni awjabahu waral na ko arrahmaanu Yàlla qataan ci lu dokk alal mukallafi ci mukallaf al imaanu mooy mu gëm. Kon mukallaf moom li suñu borom waral ci moom laata moo def lenn mooy na gëm. Al imaanu nag boroom xam-xam yi dañ ni war naa am juróom benni ponk, mooy mu gëm Yàlla, gëmub yonentam, gëm ay malaakaam, gëm ay téereem, gëm bis bu mujj ba mooy yawmil aaxir, gëm dogale Yàlla yi. Ay dogal nag ñaar la, benn mooy mu neex ko wala neexu ko, mu naqari ko, suñ boroom xéewal ko jox ko njaboot, wala suñ boroom natt ko jël waajuram. Ci misaal, bale neex na waaye bii neexut, waaye yooyu yëpp danga ko war a gëm nag. Awwalu ma njaal beelu la nga xamante ni aw jabaxu waral na ko arrahmaanu Yàlla ci turam yi la bokk, mooy ki nga xamante ni ku am xéewal ci àdduna moo la ko jox te dafa matale, moo xam jullit la moo xam du jullit, arrahmaan moo fa jaar, mooy mu gëm. Comme niñ ko waxee woon léegi, yow danga li nga njëkk a war a def mooy gëm Yàlla ba pare door a def nag la ca topp. Mukallaf nag boroom xam-xam yi buñ ko waxee koo xamante ni baalix lay doon, aaqil lay doon, ba pare nag wooteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi ci moom, day doon mag. Kon gone génn na, donte gone taklif nañ ko, waaye am na yoo xamante ni taklifuñ ko ko, lu mel ni lu xaraam ak lu war. Lu xaraam du dal ci kaw xale, makruh lay doon. Lu war du dal ci kaw xale, mustahab lay doon ci moom. Xad kullifa sabiyu ala alladi atumi bi xayri ma wajaba wal muharrami. Ci misaal, xale tey bu rayoon nit, dun ni nañ ko rey, waaye dan naan ko rey nit te tayu ko, lu muy joxe mu joxe, ñu ni war naa joxe diya de, duñ ko rey, ñu daal di koy sant ay mbokkam joxe ko. Dof tamit noonu kazalika, ndax dof du mukallaf, donte sax na sikkim ci misaal. Kon mukallaf day doon baaleex, day majeur, aqil, am xel, ba pare li wooteeg lislaam gi jot ko. Bu ko defee nag mukallaf moom bu dee baalix rek moom ñaata at lay doon? Ñu daal di wax ne bu dee ci yoonu Malik ñu ne na am 18 at. Bu amee 18 at, bu saxeeb sikkim ak bu saxutub sikkim ak bu gisee man yoog bu ko gisul, bu ko génteeg bu ko gisul géntul yépp ci misaal, ñu ni kooku kat mukallaf la. Waaye bu fekkee nag amagul 18 at, waaye gént na ba man yu génn ci moom, ñu ni ko kon yow mukallaf nga ci góor. Waaye amagul 18 muy jigéen, ñu ni ko gis nga baax, gis nga régal, gis na régal, ñu ni ko kon fi mu ne mukallaf nga, donte atam matagut 18. Wala mu ëmb, te ëmb sax jàpp naa ni balaa jigéen di ko def dina gis régal ba pare. Am na nag ñuy wax karaw yi naq, waaye am na ñoo xamante ni tamit mën nañoo teel a gis karaw googee sax ci jigéen te duñu gis mbaax te duñu am 18 at. Waaye daal bu fekkee commencé na gis règle moom ci jigéen, mukallaf la. Bu dee góor bu géntee mukallaf la. Bu géntul waaye am na 18 ci yoonu Malik ñu ni mukallaf la. Am na nag ñu wax 15. Kon dafa mel ni yoonu Malik niñ kiñ ni mooy mukallaf ci loi bi ñu nekk ci Sénégal, kooku lañ wax ni mooy mukallaf, nga xamante ni boo xasee am 18 rek ci loi Sénégal bi, bu dee jigéen, bu dee ci loi Sénégal moom am nga liberté, bu dee góor tamit am nga liberté. Kon daal ñoom nee nañ kooka moom mukallaf la, comme bu dee ci yoonu Malik. Bu ko defee ñu ni mooy na gëm, ñu wax ponki gëm yi léegi.
Juróom benn la, mooy gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonentaam, gëm bis bu mujj ba ak dogal yi. Bu ko defee mu daal di wax ni loolu mooy li njëkk a war ci moom. Mu ne summata ginnaaw ba nag maarifatu mu xam maa yuslihu bihi la muy mën a yewenalee ca moom faraidul ayni faratay jëmm jamian mboole seen fantabihi yeewul. Faratay jëmm nag dafa am ak farata joo xamante ni farata la joo xamante ni képp ku ko def rek lu ñuy wax fardu ayn ak fardu kifaaya. Fardu ayn moom nit ki mooy loo xamante ni kenn mënu la koo defal, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Bu dee ci aada mi ngi mel ni lekk ak naan, bu dee ci jaamu Yàlla yi mooy lu mel ni julli, woor, asaka, dem Màkka. Moo tax boroom xam-xam yi ñu ne ndax nit mën naa demal nit Màkka. Bu dee ci yoonu Maalik ñu ne dañ koo sibde te taxut dem nga nag wàcc ko. Xanaa kay dem bañ bindal ko tuyaaba te faaw moom day njëkk a dem ba pare, comme na ko xadis ba waxee woon, dem ba demal ko ajal ko ba jàpp ni am na cab yool mu yéene ko yool ba, loolaay dem ga. Waaye tey ji bu ko demaloon tamit, bu fekkoon feebara tax mu yónnee wala génn àdduna ndénkaane, bu fekkoon dafa dellusiwaat jamono, du tax aj ga wàcc ko de. Loolu mooy fardu ayni, kenn mënu la ko defal, yaa koy defal sa bopp. Waaye nag jaamu Yàlla mën nga koo def ba am ca tuyaa ba yéene ko diw. Foofa la ñi jàpp ni nit mën naa ajal nit, foofa lañ koy teg, waaye du caage nag dan ni da koy wàcc bu dee ci yoonu Maalik. Kon fardu ayni mooy loolu. Moo tax mu ne ka xukkumi sawmi, lu mel ni attey koor, ka xukkumi sawmin, lu mel ni attey koor, wa tahaaratin ak laab, salaatun julli, fardan farata, wa naflan wala naafila, wa ka xajjin ak lu mel ni xaj, wa zakatin ak asaka. Kon yooyu mukallaf mi da ko war a xam, ndax mukallaf moom ku ne xam na ni fii mukallaf dina fexe ba bu gisee moroomam sol yéere yu yees, wala sax bu yéere yu rafet, wala yéere yu baax, wala dàll yu baax, dina fexe lijjanti ba xam fañ koy jaayee, wala xam na nañu koy amee, mooy ni liggéey moo koy joxe. Sa mbiri àdduna ni nga ko mën a lijjantee, sa diine tamit li la ci suñ borom sant noonu nga ko war a lijjantee. Bul toog rek di xoole naan ma ngi koy wax ca kanam di yàccaaral, loolu lislaam da koy tere, te loolu bàkkaar la tamit. Ndax yow sa àdduna yaa ngi koy defar, defar ko ba mu baax, ba pare li nga xamante ni mooy waral sa texeeg ëllëg nga bëgg koo sàggane. Déedéet, da ngay def effort. Moo tax mu daal di wax ni tamit summa ginnaaw ba alayhi dina war ci moom, ginnaaw bu wéralee gëmam, xam atey julli ya ba pare nag mu xam suñ borom lim ko digal ak lim ko tere. Ndax doo jullee ka woor rek ni kon julli naa, léegi lu ma neex dinaa ko def, sama jaan wàcc na, woor naa, lu ma neex dinaa ko def, mën na maa def lu ma neex. Déedéet, dan naan ko nag amoo sañ-sañu def lu la neex. Kon lan laay def? Lépp looy def lu nekk na nga xam lu ca Yàlla wax, ndax dagan na wala daganut, ndax xaraam na wala xaraamut. Moo tax mu ne summa ginnaaw alayhi dina war ci moom an yu xaafisa mu sàmmonte ka ala xuduudi rabbil arsh, ci daytali borom arash muy Yàlla jàlla màgg na wa alaata kawe na. Wa inda amrihi mooy mu taxaw ci ay ndigalam, wala nga ne wa yaqif mu taxaw inda amrihi ci ndigali boroomam ci def ko, wa nahyihi mu taxaw tamit ci bàyyi terey boroomam. Kon boo defee ndigal, bàyyi tere, def liñ la farataal, loolu kay sa jaan wàcc na. Wa an yatuuba mu tuub. Kon loolu day wane nit mënta jub ba faaw rek bañ a juum, juum mënta ñàkk. Moo tax mu daal di wax ni ci misaal, bu ma juumee nag ba def bàkkaar, mu ne wa an yatuuba muy tuub, te war na ci moom sax muy tuub kulla xiinin bépp jamono, bu dee bu yëgee ni def na bàkkaar ak bu ko yëgul yëpp, Ndax bàkkaar moom mucc ci yombut. Mu'tarifan ngir muy aji tudd wala muy nangu nag, nangu ni def na bàkkaar, wala muy aji tudd ko. Li rabbihi ñeel boroomam, tuub jëm ci boroomam. Tuub nag dafa am ay shurut. Subhaanahu tudd naa ak sellam, min xable an yakoona ci njëkk muy nekk saaxitan di aji sànji di aji mere alayhi ci moom fi zaman ci jamono. Kon xam naa liñ ko waxee woon mbokk yi rek, darsa bu néew nit ñi mën koo teewlu moo gën ñu koy def muy gudd ba déglu gi di xaw a jafe ci aji teewlu yi, te aji mokkal ji tamit bu ko bëggee mokkal mu yomb ci moom. Loolu lañ ci gën a jublu incha allah. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.